Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku bala ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Yooxu.
Waaw, yes, alarme bu ngeen ko déggee moom mooy c'est le réseau Xoddiku balaa ngay lakkale. Mais faut prévenir que gi masque bi, ah copain, jaajëf. Donc borom saret, ana masque bi? Ah waaw, di nga takk nag, di nga takk. Donc takk bi am na solo. Fii mooy xor usine, comme ni ma ko waxee, mooy usine des eaux bi nga xam ne fii la ñuy filtrer ndox mi ñuy naan. Ndox am na solo trop ci dundu bani aadama, mais ci ginnaaw benn espace vert lañ fi créé boo xam ni da ngay gis gars yi dañ fiy ñëw di toog, di planer, di waxtaan, di jël good time. Mais fii aussi itam dafa nekk foo xam arrêt car la, arrêt bus la. Ci biir arrêt bus bi léegi, malheureusement suma vidéo bi dafa tëb. J'ai vu une dame bi nga xam ni mi ngi boot doomam ci ginnaaw. Dame bi yor na masque, mais doomam liir la, te nañu ni couche yi gën a vulnérable ñoom la, du dëgg? Donc ma koy wax ni bàyyil xale ba kër ga, c'est mieux. Boo bàyyi xale ba kër ga nga dénkaane ko, parce que yow mën nga protéger sa bopp, takk sa masque, mais xale bi takkul masque. Te yaa ngi gis bus bi, yaa ngi ci yéeg. Je crois que am na lu ñu waxoon, dinañ ko respecté bu mu amati surcharge, te bu nit yéegatee ci bus na yéege masque ba ci kaw, parce que distanciation sociale boobu amul ci bus. J'espère bien que yéen a ngi koy respecté déjà. Bus baa ngi fees dell, respecté wuñ ko. J'ai rien contre eux. Car rapide yi, bus yi, bu ngeen ci duggatee respecté leen masque yi ne yéeg ci kaw. Donc voilà, ngeen sàmm seen bopp, du dëgg? Bu ngeen ko defee rek dina am solo. Jaajëf, kontaan na. Taxi yeeg fu nit mën dugg, moto yeeg bu ñëpp takk seen masque ci kaw, parce que fii arrêt bus la, arrêt car la. Jàngoro bi ñun dañu dépassé sax ay masque ki gel ak autre. Lu existé la, lu ñuy sonal la. Xoolal car yi dañu fees ba bloqué. Donc distance yooyu ñu wax respecté duñ ko, te dañ ko war a respecté. Te koo ci gis benn moo ci takk masque, ñeneen ñi duñu takk. Donc bu ñu leen di ñaax ñu sol suñu dàll, état yondi wuñu, kenn yondi wuñu, ñoo jënd suñu matos, am suñu xel mu sell, parce que maay borom xel mu sell mooy nit yor réseau bu tudd Xoddiku balaa ngay lakkale. Ñu def le tour de cent, le tour des 33 quartiers. Tey ñu ñëw fii, xoolal bus bi li mu wax, benn ñaar ñoo ci takk masque, ñeneen ñi duñu takk. Te tey Yàlla tere, Yàlla tere, bu ko kenn dugalaale day wàll ñëpp. Donc nanu ñaax suñu bopp. Siste bus ngay wut di takk sa masque, wala taxi tamit di takk sa masque, parce que distance 1 mètre boobu taximan baa ngi takk na très bien, ma kontaan ci moom bu baax a baax. Léegi nag yow ñi ngay waxaale sax takkoo masque wóorul. Ouvrier yi di leen takk seen masque moo gën, du dëgg? Ah, donc bu ngeen ko defee dina am solo. Donc képp koo xam ni yaa ngi génn ci mbedd, xam ni jàngoro bi mi ngi ci mbedd bi di la xaar, takk masque bi. Xoolal sama ñetti grand yeeg paa yi takk nañ seen masque bu rafet trop, ma kontaan ci ñoom. Donc voilà, am na solo, du dëgg? Jàngoro bi nekkul kër ga, mi ngi ci mbedd bi, kon takk bi am na ci solo. Jaa ngeen jëf. Takkal sa masque yow balaa ngay ree, takk nga, takk nga. Donc voilà, di wax ni le réseau s'appelle Xoddiku balaa ngay lakkale. Taximan, beneen yoon ku takkul sa masque bu ko nangu jël, dégg nga? Wuy ma, ku takkul sa masque bu nangu mu dugg sa taxi. D'accord, ñoo far booy booy, xam nga masque boo tax xàmmeetuñu kenn, mais yow ñoo far, ndaanaan nga, ndaanaan nga, ndeysaan. Nee na ma d'accord général. Donc Serigne Ndar moom il est connu, macha Allah. Donc comme ni ma waxee, initiative mi ngi tudd dox dem ñaaxi gars yi, ñu ñaax gars yi bu baax. Ndeysaan, ni ngeen takkee masque bi am na solo. Jaajëf, kontaan naa ci yéen. Taxi yeeg car yeeg bus yi, donc ñu continuer tuuti ba côté Vauvert, ñaaxaat gars yi dëpp, parce que temps yi ñu ngi def le tour de Saint-Louis pour sensibiliser gars yi, ñaax leen ci takku masque bi, ñaax leen ci loolu ñu wax les mesures barrières, ñaax leen bu baax a baax ñu dàq corona mu jóge fi, parce que lëjal nañu corona. Demal sa yoon nga bàyyi.
Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee. Xoddeeku balaa ngay lakkale, ngir Yàlla nit ñaa ngi dee.
Ñëw fii di leen sensibiliser mbas bi fi am ci réew mi, rëmbe réew mi, yaa ngi dégg? C'est-à-dire ñun fu mu toll fii nii waruñoo xaar état. État ñun la, yow la, man la, kii la, comprendre nga? Feebar bi xeex ko daan mooy lan? Ñu déglu suñuy njiit yi li ñuy wax te ñu respecté ko. Fu mu toll ñun ñëpp a tëju, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Yaa ngi nii di jaay suba ba léegi, Ubbi nga, mais pour nga gis client sax xaalis amul, te loolu du loo xamante ne mooy une bonne solution. Mu tal fii nii nañu góorgóorlu xeex feebar bi. Masque yi dañu ne comme masque yi ñuy ngeen di ñëw nii, boo ko solee toute la journée, soo wàccee war nga ko mën a fóot ak eau de javel moom set, nga weer ko foo xamante ne poussière amu fa, amul dara amu fa. Soo xëyee suba nga nekkaat say activité, nga jël ko solaat. Mais bul xaar ba supposons policier ñëw wala sapeur ñëw wala Croix-Rouge ñëw nga jël masque bi def nii, bu génnee nga tegaat. Loolu amul sens, amul benn sens. Ñi ñoo war a jàppale suñu bopp pour affaire mun fay jege, ñu teel a dellu suñu activité.
Dara ubbi sama bopp baax na kay.
Sensibilisation bi satisfaire na la?
Waaw, jox na ma lépp kay fi mu Waaw.
Jox nañ la lépp. Képp ku fi dugg si yaa ngi koy sensibiliser, parce que tamit su ma ñëwee wax, keneen bu ñëwee nga ne ko gars yi jaar nañ fi de, mais lii la ñu wax, lii la ñu wax, nañ leen si jàpp. Yaa ngi dégg, sensibilisation ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw, léegi nee na dara ubbul boppam, maa ngi jégal de. Posé kay question, laaj ka lan mooy corona ak lan mooy kaay.
Waaw, voilà, comme kii lu mu wax bi, comme dara ubbul sa bopp, lan mooy yow lan nga jël, ban jàngat nga jël si feebar bi ak lan moo si xaw a jaaxal?
Feebar bi, ah, man de damay dégg nii rek ñuy wax, damay dégg dama moom.
Kon ub na sa bopp. Beneen yoon, sénégalais warul rëy rëy moo tax feebar bi jógewu fi. Lim la laaj léegi dafa am solo trop, ndax amul lu ub sa bopp, waroon nga ni ko waaw, lii ak lii xaw ma ko. Déjà moom mën na la leeral feebar bi, li la koy jox ak li la ci muccal. Li mu la wax dafa am solo de. Sa place bi war na ma gëj nga jaay.
Gëj nga jaay.
Pour nga jaay nag booy xale ba ngay doxaan mën ko takk nii, foog nga nekk nit de. Laaj ko mu wax la, du dëgg? Waaw, laaj ko mu wax la mu loo bëgg mu leer.
Lan nga bëgg mu leer sa bopp pour boo xamante ne boo ñibbee tey mën nga ko échanger ak sa waa kër? Parce que yow si place nga nekk, mais tey boo ñibbee lan ngay mën a échanger ak sa waa kër, wala nga ne ko toog nga ne ah yaay booy wala
Takkal sa masque. Takkal sa masque.
Wala pap, tey am na ñu ma jaaroon sama place, Mais lii lañ ma wax, lii lañ ma wax, kon nag kaa leen dox si loolu.
Takkal sa masque.
Lan loo xamante ne nga xam ne mën nga ñu ko wax ñun tam, loo xam ne ñun mën nañ ko yóbbu pour mën koo jox suñuy njiit?
Feebar bi du wax comme ça, wax ak nii moo koy wàllante de. Lu koy wàllante mooy sakkat gouttelette d'eau yi siy nekk. Il faut mu dugg sa biir, il faut mu jaar, il faut am mu am fu mu war a jaar pour dugg sa biir. Bu dee da nga nuy kenn mu am ko, loxom bu mu takk bu la ko nuyoo, ya tamit xam nga microbe bi day jàpp sa loxo. Boo ko defee sa bakkan wala sa nga toxoñ ko sa bëdi wala sa gémmiñ, foofu lay jaar dugg. Que gouttelette d'eau yi muy génnee, nga sakkat wala nga tissuoli, ñaar yooyu noonu moo ko mën joxe.
Laal na kanamam, feebar bi dugg. Feebar microbe dafay yàgg si loxo. Lan moo lay mën a sauver mooy tout le temps ngay raxas sa loxo, yor gel bi di désinfecter sa loxo tout le temps. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu daal lañu leen ñëwoon baaxee, ngeen dimbali ñu. Xam ne état, ñun ne état, yow la, man la, keneen ak keneen ak keneen. Sensibilisation bi ñun ñëpp dañoo bàyyi suñuy kër pour sensibiliser. Waxuñu ne da ngeen a gàtt xel, mais rien que pour ñëw di leen delloo si, bañ toog rek topp xool jaay bi ba fàtte sa bopp. Loolu lu am solo la, bu ñu fàtte suñu bopp daal. Xaalis bii ngay jël di ko di dugganteel, xaalis bi lépp xañ na ci lépp. Moo tax ñi naan ñi digle nit ñi nañuy raxas seen loxo tout le temps, tout le temps.
Ndimbal ak yërmande yëngatu def ci tuuti tànk yee. Ndimbal ak yërmande yëngatu def ci néew gi doole yee. Askan wek a gën a sonn, askan wek a gën a taay, askan wek a gën a ndóol, seen mbir gën a cool. Askan wek a gën a ñàkk, askan wek a gën a banque, ñu dem ba mujj banque di yuuxu xuti saaga ngir faj seen mer. Xiif, dañu mar, dañu tilim, dañu didim, dañu soxla ndimbal yërmande jóge ci
Mbedemi TV, mbedemi naseto, Mbedemi TV, mbedemi naseto. Takk leen maska yi, bilay baax na ci yéen. Mbedemi TV yee collaborer paaxe collaborer Mbedemi TV.
Jaajëf la grand artiste.